Wax ne lim doon wax léegi mooy sant Yàlla ak julli ci yonante beeg wax lu aju ci téere bi. Ne loolu nag jeex na, maa ngi dëgmal li ma tax a jóg, li ma bëgg wax nag ci laay bëgg a jëm wax ko. Te nag lu ma mën di wax ak lu ma mën di jëf, Yàlla rek moo tax. Yàlla dong laa xemem, Yàlla rek laa bëgg, bëgguma leneen, geesuma leneen. Moo tax mu ne jëmmi sama boroom mooy sama xemem téef ci lu amul àpp, mooy ba faaw faaw rek Yàlla rek laa bëgg, amul ñaareel. Muqaddamatun lii luñ jiital la. Muqaddamatun ji moom day wane ne lii mooy buntu téere bi nga xam ne da cee bëgg a laabire gone yi ak mag ñi nga xam ne seen njëlbeen dund dafa woon ci caaxaan, nañ war a def. Bu laabire googu jeexee nag mu door a dugg ci dëgg-dëgg téere bi, njëkkee al iman, bu jeexee mu teg ci al islaam, mujje al ihsaan. Yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, laa tastaxilu, bu leen soxlawoo xanil hudaa lu dul jub, wastaxilu na ngeen soxlawoo bil xuloomi ci xeeti xam-xam ya, fastaxilu na ngeen di soxlawoo bil xifdi ci wattu alquran wa tilaawati ak jàng ga, wajtaniboo te ngeen di teet, teet mooy moytu, majaalisa shaqaawati jataayi texee di ga. Dane yéen gone yi maa ngi leen di dénk bu leen am soxla ci dara lu may jub rek. Jub rek moo amul njëlbeen, moo amul mucc, lu bokkut ak moom rek du dara. Jub nag danga koy xam njëkk, dangay xam lan mooy jub ak lan moo dig réer ak cànkute, ba mën a aw ci yoonu jub wa wacc yoonu cànkute wa. Moo tax mu ne na ngeen yittewoo xeeti xam-xam yi, na ngeen yittewoo xam-xamu diine te mooy tawxiid, fiq, tasawuf, lu ne ngeen am ci bu yóbbal, ndax mooy tax ngeen xam yoonu jub ba mën caa aw. Bu ngeen amee yóbbal nag ci ñetti xam-xam yooyu di xam-xami diine, bu ngeen sawaree jàll ci yeneen xam-xam yi nga xamee ne loo ca gën a géeju rek gën a mën a géeju ci alquran ak hadis, gën a mën a géeju ci tawxiid ak fiq ak tasawuf. La jëkk-jëkk nag nee na mooy na ngeen jéem a mokkal alquran. Alquran ku ko mën a mokkal rek na fexe ba mokkal ko, ndax man koo mokkal sàggan ba mokkaloo ko dara jëru ko. Gannaaw bu ngeen mokkalee itam ngeen di bari la jàng alquran, jublu ca jaamu Yàlla, jublu ca sàkku ngërëmal Yàlla. Te nag ngeen di moytu bépp jataay boo xam ne bu ngeen fa toogee ba jóg du ngeen fa dollikoo dara ci wàllu Yàlla. Bépp jataay boo xam ne boo fa toogee ba jóg doo yëg ak dolliku ci wàllu Yàlla rek, soo tuut muy jataay boo xam ne mën na laa andil ak ñàkk a texe. Kon majaalisu shaqaawa, jataay texee di day yaatu. Bépp jataay boo xam ne doo fa dollikoo lu baax rek, rawante na nag di fa jëlee ak yàqu mbaa di fa jóge loxoy kese, dollikoo fa benn njëriñu àdduna du benn njëriñu àllaaxira rek, jataayu texee di la, dee leen ko moytu. Wala zimoo te ngeen taqoog man ka nga xam ne laa yazaalu du deñ aabidan di aji jaamu li rabbihi ñeel boroomam, qaa'idan te aji wommate ilaa hudaahu jëm ci jubam ga. Mu ne itam ndegam àndandoo mënta ñàkk, ànd ak koy roy ci moom baax na, ndax dana la soññ. Kon fexe leen ba di ànd ak koo xam ne dafa xam yoonoo ba noppi sax ca aw ca, ku ànd ak moom itam mu la cay teete. Nga xam ne ki bëgg am ngërëmul boroomam bu gisee sëriñ boo xam ne aw na ci yoon wa ba kumpaam denca, mu ànd ak moom mu teete ko ca, mooy gën a gaaw muy jéem a aw yoonu boppam. Sëriñ bi sax moom ci ni muy waxee, sëriñ bu la teete ci yoonu Yàlla mënta ñàkk. Kenn rek ku bëgg a dem ak boppam it faawu seytaane nax ko, soppi ko ab sëriñam di dem ak moom rek te du ca yëg dara. Mu Ne kon dee leen taqoo koo xam ne fu mu toll ma nga ci yoon wa di farlu ci jaamu Yàlla, te ko ànd ak moom mu lay teg ca yoon woowee mu aw. Fa kullu man képp koo xam ne baadara gaawantu na waqta sixari ci waxtu ndawe illa hudaa jëm ci jub istaraaxa kon mu noppalu waqtal kibari ci waxtu mage. Mu ne nag koo xam ne ba nga doonee gone nga daldi jéem a xam fi saasa yoonu jub, dal ci aw fi saasay saasa. Kon de bis boo doonee mag, maanaam boo kàllafee, day fekk sa xol ak say cër yépp làggi ca, daldi wéy ca noona ba ngay génn àdduna yomb lool ci yow. Waaye nag koo xam ne dana man gone laa rek, jéemut a xam jub ak lu baax, dem bay magum jëmm nag bëgg a wëlbatiku nag aw ci yoonu baax, day fekk xolam ak ay cëram làggi woon na ci safaan ba, muy lu bon wala toog loxoy kese ak i caaxaan rek. Bu ko defee nag bëgg a wëlbati xolam ak i cëram ba aw ci yoonu jub da koy jafe lool. Wuuteeg ka nga xam ne nag moom bam dee gone rek kàllafeegut la jéemoon a xam yoon wa teel caa làggal xolam ak ay cëram, kooka moom noppalu na rek di wéy ba àjjana ndéem soob na Yàlla. Moo tax mu nekk gaawantu ci sa waxtu ndaw taxaw temm ci jub, boo doonee mag noppalu. Wa man tadaaraka ku dabaatal ëllësi la nga xam ne xadd faata rawoon na ko mina laxaa ci ak neen, wa xamara te mu dundal al awqaata waxtu ya bit tawbati ca tuub ga an nasooxi gadib sellaa kon mooy tuub ga sell lool lool, wa iqbaali akuk dëgmal ilal illaahi jëm ci buur bi faasa kon mu texe mbaa kon mu tuufu bil kamaali ca mat ga. Koo xam ne nag yëg na ci boppam ne njalbeenu dundam dafa nekkoon rek ci ay caaxaan, woyutoon ci lu baax. Mu ne kooku nag bu jéemee dabaatal loola, te loolu mooy fu mu toll rek di tuub tuub gu sell dellu ci boroomam, fas yéene la dale foofe mu toll ba muy génn àdduna mu sax rek ci rafetal, kon day mujj rek la ko rawoon lépp dabu na ko. Xam ne kon nit ñi ñaari xaaj lañ, am na ci ñoo xam ne Yàlla baaxi na leen bañ doonee gone lañ teela na bëgg lu baax te way ca, am ñoo xam nag bañ tolloo ci ndaw jëm ci waxambaane daal amuñu woon tawfiixi way ci lu baax. Ñooñu nag nañuy seetlu seeni càggante ci yooyu jamono, di seetlu lañ daan mooy Yàlla, ñu taxaw temm ci tuub ko tuub gu sell, fas yéene dëgmal seen boroom rek nag. Buñ ko defee day mel ne la leen rawoon lépp dabaat nañu ko. Xaakum jàpp leen nasihati samak laabiire lakum ñeel leen, fatar baxoo kon da ngeen tonawu duniyaa ci àdduna wa oxra ak ci àllaaxira maxa xaw min ànd ak aw nit aflaxoo ñuñ texe nañu. Tonawu mooy am tono li ñuy wax bénéfice. Dane gone yi kat laabire naa leen, mooy waxal naa leen lu am am njariñ, jàpp leen ko bu baax te jëfe ko, ba ngeen ko defee da ngeen jariñu ci àdduna ak ci àllaaxira, da ngeen texe ci àdduna ak ci àllaaxira ànd ak ñu baax ñay texe. Baabun li ab buntu la fi aqsaami diini ci xaaji diine. Diine ju nu nekk dafa tudd al islaam, waaye nag ca na ko addis ba xaaje woon taa waxoon ko léegi, da ko defoon ñetti xaaj: xaaj bu tudd al islaam ak bu tudd al iman ak bu tudd al ihsaan. Aqsaamu diini rabbina, xaaji diine sunu boroom, al imaanu moo di gëm, wa ba'dahu te nekk na ci gannaawam al islaamu yooye santaane Yàlla ci kaw suuf, wal ihsaanu aku rafetal. Ni diine Yàlla ji dey ñetti xaaj la. Xaaj bu tudd al imaan, maanaam gëm ci lislaam. Lislaam nu mu jàppe gëm ak lan mooy gëm ci lislaam, loolu moom la war a njëkk yittewoo bi al imaan. Ba ca topp mooy al islaam.
Yoon Yàlla xàllal ñi gëm ñu war caa aw te bañ koo jàdd, tam boole àdduna ak alaxira, maanaam boole mbirum diine ak mbirum àdduna. Xam nag xàll yooyu te sàmmoonteeg ñoom, loolu moo tudd al islam, ñu koy wax fiq wala sharia. Al ihsaan ñu koy firi rafetal, waaye nee ñu woon mooy jaam bi àgg ci sell gu toll ne lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf Yàlla rek ay tax, te mu sàmm ca teggin ya nga xam ne moom la ci Yàlla gën a taamu, mu ko cee sàmm kem kàttanam. Mu ne ñetti xaaj ñi ñooy xaaj yi diine: al iman, al islam, al ihsaan. Bu ko defee nag mu njëkkee al iman. Imaanukum seenu gëm, yaa ayyuha sigaaru yéen ndaw ñi, bi man ci Yàlla mi nga xam ne lahu ñeel na ko as sigaaru ndaw ña wal kibaaru ak mag ña, an tu'minu moo di ngeen gëm billahi ci Yàlla, wal malaikati ak malaaka yi, wa kutbi haadi saalikin ak téere Yàlla mi aji jubal aji soobu ju góor. Aji soobu mooy ku jaar ci yoonam te fekk muy góor mooy saalikin. Wa saalikatin ak aji soobu ju jigéen, maanaam jigéen ju soobu ci yoonu Yàlla. Wa yawmihi ak bisam ba al aaxiri ba di aji mujj, wa rusli ak yonante al kiraami ña di way tedd, wal qadari ak dowal ba allazi ba nga xam ne yajoodu dana tabe bil maraami ca cakkutéef la. Mu ne gone yi su ngeen bëggee gëm ci lislaam ci ni ko Yàlla santaane, Yàlla mi nga xam ne moo moom ñëpp, moo moom ndaw, moo moom mag, moo moom lépp ak ñëpp. Gëm googu day bu dee ci lislaam mi ngi takku ci gëm juróom-benn yii, ndax sax boo teqalee mën naa ko juróom-benn, waaye juróom-benn yi moom ci gàttal ëmb na lépp lu ñu war a gëm ci lislaam. La ci jëkk mooy Yàlla ci boppam, ñaareel ba malaakaam yi, ñetteel ba téere yi nga xam ne ñoom la wàcce woon ci ñenn ci ay yonanteem, ñeenteel ba mooy yonante yi nga xam ne ñoom la doyloo woon wàcc ci ñoom téere yooyu, juróomeel ba bis penc, juróom benneel nag gëm ab dogal. Bi muy taalif téere bi daa fekk booba mu jegeñ boroomam lool, boroomam gërëm ko lool, moo tax mu ne dogalub Yàlla bi nga xamee ne lu ma bëgg rek mu daal di koy def, mooy Yàlla lu ma bëgg rek mu daal di koy dogal. Fa mu àggoon ci boroomam moo tax mu daaneel wayu noonu ne wal qadari allazi yajuudu bil maraam. Kon gëm ci lislaam moom lu jàppandi lool la, ku ko yittewoo rek daal koy mën a jàpp bu baax. Imaanukum seenu gëm bi rabbikum ci seen boroom, tasdiqun moo di ak dëggal bi annahu ci naka moom wujooduhu amam nga xaqiiqun aji dëggu la. Day njëkk wax nag gëm Yàlla ci boppam, bu noppee teg ci nu ñu gëme malaaka yi, bu noppee teg ci téere yi, teg ca yonante ya, teg ca bis penc mujj ab dogal. La koy teg. Gëm suñ boroom moom la ci gën a gàtt ci booy tàmbali mooy soo gëmee ne Yàlla am na, daliwul fenn, du yem fenn, te amalul boppam kenn amalu ko, te melowoona gépp mat, sori gépp matadi rek, loolu mënees na caa sukkandiku ci wàllu gëm nag door a jéem a teqale yañ cay wax. Ni sëñ bi jàngalee nag tawxiid ak ñu bari ci ñi féete woon ci sowu bi dañoo topp al imaamul ashari yi. Al imaamul ashari yi nag buy jàngale tawxiid day wax ne suñ boroom daa am 20 melo yoo xam ne dañuy melo yu mat, 20 lañ yoo xam dañuy wane matuk Yàlla, nga xam ne Yàlla mënta doon Yàlla te melowut 20 melo yooyu. Nga xam ne kon 20 melo yooyu mënta ñàkk ci wàllu Yàlla. Am nag 20 yoo xam ne ñoo safaanoo yooyu, di xeeti manki, di xeeti matadi, jomb nag ci Yàlla, benn du ko ca jege. Boo weesoo nag li mënta ñàkk ci Yàlla ci melo yu mat ak la ko mënta jege ci xeeti melo yu manki, am na luñ cay teg loo xam ne ñu koy tuddee jaayis, maanaam loo xam ne mën naa am ci wàllu Yàlla, mën naa ñàkk. Kenn du wax ne mënta ñàkk ci moom, kenn du wax ne jomb na ci moom, dañuy wax rek mën naa am, mën naa ñàkk. Lim njëkk wax nag mooy suñu boroom day li ngay njëkk njëkk a gëm ci moom mooy gëm ne am na al wujoodu, gëm ne Yàlla am na, du rek lu ñuy wax te amut. Loolu moo jiitu. Waxoo moom Yàlla xadiimun aji jiitu la, maa lahoo déddi ko ñeel bidaayatun ab tàmbalikaay. Wa du baqaayin te boroomuk des la, maa lahoo déddi ko ñeel nihaayatun ab yemukaay. Li mu wax nag bidaayatun ak nihaayatun lu mel noonu, kii déglu dina ko faral di dégg, bu xoolee téeréem du gis ñu maase noona. Waaye waxoon naa ne kii firi benn benn baat yi léeg-léeg day xam ne baat bi moom way rek tax ñu def ko nii, waaye bu beroon baat bi nekkoon moom dong rek neneen lañ koy jànge, mu daldi jànge noonee, ndax li muy firi benn benn baat yi moo tax. Kon ki yor téeréem, ndegam téere ba topp nañ ko wér rek, na ko bàyyi noona. Kiy jàngale wax waxin wu wuuteeg na mu gis ñu binde ko du ca dara. Gannaaw boo gëmee ni Yàlla am na, da nga cay teg ne amul fenn fu mu dale, muy ñaar. Nga teg ci ne amul fenn fu mu yem, muy ñett. Wa du xilaafin te boroomuk wuutantelaak lil bariyati ñeel mbindeef yi ma an boole seen. Wa du xinan te boroomuk doylu la bi nafsihi ci boppam. Jamaxa boole na yiw yépp lii ñeel ma, maanaam yu baax yépp Yàlla boole na ko jox ma ko. Nga teg ci gëm ne Yàlla day moo sàkk lépp, lu dul Yàlla rek Yàllaa ko sàkk, waaye nag taxul mu nuroonteeg lenn mbaa dara dara mbaa kenn ci ñi mu sàkk. Moo sàkk lépp daal, waaye nuróowu ci ak kenn mbaa lenn. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Kon gëm ne Yàlla nuróowut ak mbindeef dara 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 mooy ñeenteelu 20 yi ñuy wàññi. Juróomeel ba nag mooy gëm ne Yàlla dafa doylu ci boppam sëkk sëkk, aajowul kenn mbaa lenn. Lépp aajowoo jëm si ci moom, kenn mbaa lenn mënu ko woon gannaaw dem ak boppam, waaye moom nag dafa doylu ci boppam sëkk, aajowul kenn mbaa lenn. Wa waahidun te kenn la, maa in laxoo déet di ko ñeel min saanin jenn aji ñaareel. Wala mu yësal te mësta dañ moom Yàlla jàll màgg na, azima sha'nin di aji màgg mbir, azima sha'ni. Tafarrada wéetoo na alfardu aji wéet ja allësi ja nga xam ne xama a not na noon ya lii ñeel ma biddaati ci jëmm ja wal wasfi ak melowa wa bil fihli ak ci jëf ja maxan boole seen. Maa in lahu déet di ko ñeel taanin jenn aji ñaareel fi daati ci jëmm ja wal wasfi ak melowa wa fi afxaalihi ak ci ay jëfam. Wa yastafi te dana tànn man shaa ku ko sopp. Juróom benneel bi ci boo dee wàññi mooy nga gëm ne Yàlla kenn rek la, amut yàllay penku ak yàllay sowu mbaa yàllay jamono ji ak yàllay jeneen jamono. Kenn rek la, amul ñaareel. Gëm nag ne Yàlla kenn la, kenn la ci jëmmam, kenn la ci melo, kenn la ci jëf.
Kenn la ci jëmam, mooy jëmmam ji moom rek moo ko amee. Kenn la ci melo, mooy meloom yi moom rek moo ko mel. Kenn la ci jëf, mooy moom rek mooy jëf. Lu bokk ci moom rek jëfuma. Wéetale Yàlla noonu ne noonu la doone kenn, dañ koo fonk lool ba yett yooyu yëpp loolu la ci wax. Yett yooyu yëpp day fedd rek doon gi Yàlla doon kenn ci jëmm ak melo ak jëf. Moo tax mu wax ko, waxati ko, waxati ko. Bi muy taal téere bi daa fekk digganteem ak boroomam jege lool, moo tax mu faral daaneele daaneel lu mel ne jamaxa boole na yiw yëpp li ñeel ma, maanaam boole na yu baax yëpp jox ma, ak fee mu daaneele xamaxa not na noon ya lii ñeel ma, mooy Yàlla mi nga xam ne moo ma daaneelal saay noon. Kon juróom benn nga waxagun ci melo yi, mooy Yàlla am na muy benn, daliwul fenn muy ñaar, du yem fenn muy ñett, moo sàkk lépp waaye nurowu ceeg lenn muy ñeent, doy li ci boppam sëkk aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn muy juróom, ak nag doon gi mu doon kenn ci jëmm ak melo ak jëf muy juróom benn. La mu daan li way wee ne wa yastafi man sha, Yàlla ku ko soob mu tànn la. Yàlla xeet wu ne am na ñu mu ca tànn. Gis nañ doomi aadama ni mu ci tànne yonante bi ak mbokki yonanteem ak saxaaba yaak ñu aw ci seeni tànk te dëggu ca. Bu dee ci téere yi gis nañ nim ci tànne alquran. Bu dee ci malaaka yi gis nañ nam ca tànne Jibril, Mikail, Israfil, Asrail. Bu dee ci dëkk yi gis nañ nam ca tànne Makka. Bu dee ci bis yi gis nañ nim ci tànne ajjuma. Nga xam ne daal lépp moo ko moom, lu ko ci soob rek tànn féetale ko kaw, lu ko ci soob féetale ko suuf. Wa qudratun kàttan maxa iraadatin ànd ak nammeel wajabataa war na ñoom ñaar, maanaam sax nañu ñoom ñaar rek laxoo ñeel Yàlla. Bon bu danhu na nga ko jaamu, wal tujjil laxoo te nga màggal ko. Xilmun xam, xayaatun ak dund, maxa samxin ànd ak dégg, wa basarin ak gis, maxa kalaamin ànd ak wax. Wajabat war nañu, maanaam sax nañu rek li dil bashari ñeel boroom mbindeef yi. Boo weesoo juróom benn ya nga waxoon léegi ci melo yi, da nga ci teg juróom yaari melo yoo xam ne bu ci nekk day jur benn, muy yaari juróom ñaar. Soo ko boole juróom benn yee mu daal nekk 20. Ndax boo nee Yàlla amee na kàttan goo xam ne daal dara tëwu ko, lu mu bëgg rek dal koy def, amul lu ko. Kon ngay gëm ne Yàlla tëlewul dara dara dara, lépp la man. Ñaareel ba nga gëm ne Yàlla amee na coobareem joo xam ne ci lay jëfe, deesu ko forcé, dara mënu ko rëcc dal di am, dara mënta tombe itam am, lu am lu ne rek ci coobareem la amee. Muy ñaar. Nga teg ci gëm ne Yàlla amee na xam-xam boo xam ne lépp la xam te lu ne mu xamee ko na mu doone, amul lu mu umpale. Muy ñett. Nga teg ci gëm ne Yàlla amee na ak dund goo xam ne mooy dund ga Yàlla ca moom, te moom deedu ca topp, amul fu mu yem. Nga gëm ne it Yàlla amee na ab dégg ba yàlla ca moom, ak gis ba yàlla ca moom, ak wax ga yàlla ca moom. Nga xam ne lii boo ko boolee mu juróom ñaar. Ndax boo nee kàttan gi ak coobare ji ak xam-xam bi ak dund gi day doon ñeent, nga boole ca nag dégg ba yàlla ca moom, gis ba yàlla ca moom, wax ga yàlla ca moom, mu juróom ñaar. Bu ko defee nag Mu wax juróom-ñaar yi nga xam ne ñooy soqikoo ci yii, mooy wa kawnu rabbina ak nekkuk sunu boroom taxaalaa kawe na, xaadiran di aji àttan, xayra muridin te ngën ji aji namm, laa yazaalu jot du deñ, shaakiran di aji sant, waa liman te aji xam, xayyan te aji dund, samihan te aji dégg, waxa ba kook maye na. Wa kawnuhu nekkam nga it xayra basirin di ngën ji aji gis, wajaba war na, wa mutakalliman te aji wax, hadaaka yàlla na la jubal allahu yàlla bi yum ni laa ilaha illa allahu ci barkeb laa ilaha illa allahu. Juróom-yaar yi mujj wax dañuy soqikoo ci yee, ndax yee dañuy melo ya, te melo ya kuñ nekk ci moom rek mu doon loola ñu ko koy wooyee te mënisu ci dara. Ndax qudratun kàttan gi nga waxoon ne mooy mën lépp ñàkk tëli dara, ku ko amee ñu ne xaadirun aji attan la. Iraadatun coobare ji nga waxoon ku ko amee, maanaam jëmm ja ko meloo dañuy wax muridun aji am nammel la, aji am coobare la. Xilmun xam nga nga waxoon ne yàlla amee na ko te umpalewul dara, jëmm ji ko làmboo moom xam-xam boobu faaw ñu wax ne aalimun aji xam la. Xayaatun dund ku ko amee faaw ñu ne xayyun aji dund la. Samhun dégg ku ko amee ñu ne samihun aji dégg la. Basara gis ku ko amee ñu ne basirun aji gis la. Kalaam wax ku ko amee ñu ne mutakallim aji wax la. Soo boolee yaar juróom-ñaar day nekk 14 ak nag juróom-benn njëkk na wàññi, mu 20 melo yoo xam ne ñooy wane matuk yàlla, mënuñoo ñàkk ci yàlla, boo ci dàqee benn rek mu daal indi ak matadi ci moom. Dafa daaneele way wii ak ñaan ne yal na la yàlla gindi, te ku fi taxaw di jàng rek yaa ko moom, yal na la yàlla gindi teg la ca yoon wa ci barkeb laa ilaha illallah. 20 yi nag boo ko bëggee tudd ci arab da ngay wax al wujoodu, al qidamu, al baqaa'u, al muxaalafatu, al qiyaamu bin nafsi wala al ghinaa, al waxdaaniyatu bu juróom benn. Nga ne al qudratu, al iraadatu, al ilmu, al xayaatu, al samhu, al basaru, al kalaamu. Nga teg juróom-yaar yi nga xam ne ñooy ànd ak juróom-yaar yooyu, muy al qaadiru, al muriidu, al aalimu, al xayyu, al samiu, al basiru, al mutakallimu. 20 melo yooyu danga ko di gis ci xasaayitu sëriñ bi, muy xasida yi muy déyaaleeg boroomam, rawante na yi nga xam ne ñoom la mujj bind. Melo yooyu sax nañu tudd danga ko di gis ci xasaayit sëriñ bi lu bare bari. Al wujoodu mi ñu tudde an nafsiyatu ak juróom melo yi topp ca moom te tudd asalbiyatu, ak juróom yaar yi nga xam ne moo tàmbalee al qudratu bu xamu yam ñu koy tudde al maani, ak la tàmbalee al qaadiru al muridu, juróom yaar yooyu tudd al maanawiyatu. Lu bari nga dégg ci xasaay sëriñ bi muy tudd tur yooyu. Wa annahu ak naka moom tastaxiilu dana jomb alayhi ci moom ab daadu di sifaati safaani yile melo, faltu xiilu na ngeen ko ko jombale. Ay li mu ci namm xadamun ñàkk, maanaam bañ a am, maxa xuddoosin ànd ak sosu, wa fanaa ak jeex, tamaasulun ak yemonteeg mbindeef, ma aftiqaarihi ànd ak aajowoom jëm ci kenn ba lenn, uftu nan na nga xellu, taxaddudun akuk limu, ajisun akuk lot, karahatun akuk sit, Samamun ak tëx, jahlun ak réer, wa mawtun ak dee, waxaman ak ngumba, mbaa nga ne silmaxa, maxa bakamin ànd ak loo, wa kawnuhu akuk nekkam xaajisan di aji lot, aw asamma wala muy aji tëx, aw kaarihan wala muy aji sib, aw jaahilan wala muy aji réer, aw ama wala muy aji gumba, aw mayitan wala muy aji dee. Subhanahu sorelal naa ko lépp lielul ci moom, aw abakama wala muy aji luu. Di yile mustaxilaatun way jomb lañu xalaa rabbi samaay ci boroom asamaan. 20 melo yee nga weesoon ñi meloy mat